Duniyaa su doon kërug rijaalullaahi la kaana fiiha xayru xalqullaahi. Ayna xadiimal Mustafa lillaahi huwa wasilati ilal ilaahi. Ayna sahabatu rasuulillaahi wal aali wal ashaabi yaa ilaahi. Ayna Abdul Xaadirul Jilaani? Ayna wali Ahmad Tijaani?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Daaru Salaam ànd ak Alxadimiya ngir fas yéene leen woon jàngal ak fas yéene leen fàttali kër gi nga xam ne moo di kërug Daaru Salaam ak dëkk bi. Gis ngeen nu ci xalifa ba, sëñ Abdou Khadir di xalifa sëñ Modou Mamoun. Waaye gis ngeen nu fi ñu leen wan pavillon bi nga xam ne moom la maam Cheikh Anta jële woon fi nga xam ne moo di bi tiimul Rasulullah, ak kaamil ba nga xam ne kaamilu Seydina Ousmane la. Wax nañ ne yooyu yëpp indi na ko fii, ak li nga xam ne tamit moo di bi sëriñ bi jógee ci géej gi, lal bi ñu leen wan, lal boobu mooy bi mu dalaloon sëriñ Touba, mu doonoon lalam. Waaye gis ngeen ni tamit beneen lal bi nga xam ne mooy lalu maam Cheikh Anta bi nga xam ne lalu boppam la, muy lalu dénk boobu. Waaye gis ngeen beneen lal bi nga xam ne mook lalu sëñ bi nga xam ne lal boobu ci la génne àdduna. Waaye gis ngeen ni tamit wan nañ leen bâtiment bi nga xam ne moom lañ taxaw, maam Cheikh Anta moo ko fi tabax, moom moo ko fi tabax, ak fuur bële nga xam ne fuur la ak citerne ba. Loolu lépp biñ ko xaymaa ci jamono yooyu mu koy defar, wax nañ ne 20,000 la ak juróom, muy fuur boo nga xam ne def na ko ak citerne bi. Tabax bi mooy 75 000, muy terrasse bi, fuur ba ak citerne ba ñoom ñoo doonoon li nga xam ne mooy 10,000 ak moo doonoon 10,000. Lépp boo ko totalee muy 20,005. Loolu yaakaar naa ne tey ku ko doon totaale waat ak di ko multiplier ak di ko def, yaakaar naa ne di nga ñàkkaat xaalis bu bare bare. Waaye loolu lépp mu ko doon fàggu nag, sëñ Touba rek a taxoon mu ko daan def. Xam ngeen ne jamono yooyu ñuy tabax, Ndar ngay ñaane autorisation soog a tabax tabax bi. Ba léegi tabax baa ngi. Ok, lii mooy fuur bi nga xam ne moom la su maam Cheikh Anta liggéey waale woon fii, nga xam ne sëñ Touba bi mu ñëwee ci lañ ko doon lakkale li nga xam ne mooy xéewalu mburu gi. Moom daal lépp lu mu jàppoon ne sëñ bi soxla na ko waaja noonu. Gis nga fuur bi, gis nga ko. Te lii bi mu koy defar boobu ba léegi dara soppiku wu ci. Gis nga tuiles yi ak ni ñu ko defaree 1902 ba léegi daanaka. Mooy dëkk bi nga xam ne moom la sëñ Touba njëkk a am jox ko ko moom. Mbokk yi, ba tey ñu ngi fii ci kër borom Gaawaan, di kër sëñ Modou Mamoun ci Daaru Salaam. Lii nag ngeen gis ni ñu taxaw nii mooy lalu maam Cheikh Anta bi nga xam ne moom la amee woon. Jàpp naa ne booba ba léegi lal bu mel nii, gis ngeen ni mel ba léegi, yaakaar naa jamono ak seegut fii. Li ko mënaloon nag mooy bokkoon na ci koo xam ne da daan liggéey lu sëñ Touba bëgg ci xeet yu mel nii wala lu kii mu kii ko ci. Kon nag dégg ngeen ko, tey ñu ñëw fi nag di waajal ak màggalam. Dégg ngeen ñi nga xam ne moom la ñuy wax ne turu seex ci maam Cheikh Anta la ko ñëpp njëkk a dégge. Dëkk bi nag sëñ Touba moo ko rafaatale woon, fekkaat ko fi bi mu jógee ci géej gi. Kon nag tey ñu ñëw fi ngir waajal lii lépp. Ay mbir la yoo xamante ni mag ña ba léegi day mel ni dabunu leen. Yaakaar naa lal bu mel nii buñ ko bëggoon a indil, gëw ma ne mën nañ koo am fi ñu toll. Waaw, lal bi njëkk a jël. Waaw, benn baa ngi fi, beneen ñaari lal. Te bee 1902 la. 1902 ba léegi, te gis nga ba léegi dara soppiku ci. Taax mi, gis nga taax mi tamit, taax mi terrasse la. Ngeen nin ko wute mag ñi, ñaari werandaa la doon boo xamante ni wenn waa ngi nii. Te lii lépp jamono yooyu booba autorisation la ñuy ñaan sax soog a mën a tabax. Ndar nga koy ñaane soog a mën a tabax.
Diglul ma wax la la xewoon ca Kasasi ba Bamba liggéeyee ca géej ba ñibbisi. Muy nitu fan weeru diggiw Tabaski, bisub keroog ñu naa ko jaaral Mbakke. Walaahu yad'u ila daari salaam la Bamba wax, ñépp ne mu duuna malaam. Keroog la Bamba sotti duusi barke Daaru Salaam, muy wala ngaan jëm Mbakke. Fukki nag ak yaar ak gëléem guy bëmb la Siidi Anta ren di jox ko Bamba. Lii la saxal ñam ya ne peq daaru, tan yaa ngi xiiru, mbokk yaa ngi daaru, ba mu yayu bi seex na tey ma rendi. Nit kuy taxaw jox tan yi ndax ñu mandi. Daam ne ko jaaraama, mu jàpp ab jaam.
Bisub keroog jébbal magam borom saam, daldi sax ak nag ak gëléem fa daaru. Diirub la Bamba toog ba réew ma waaru. Lam rendi ci gàtt mënee su koo lim, lam joxe ci fasit mënee fu koo xam, lam joxe ci xaalis amul Ndakaaru. Ceeb ak maraakiis la te woon na daaru. Ay piis la war da tax ma Bamba wàccoon, biir ak bi teeg mat lo ya buur ya sëggoon. Sooy ak baraaya lay lalal Seex Bamba, si keeki miski lañuy pompe lal ba. Ay lampi gaas la daa jafal fa daaru, leer yey gëndoo ba réew ma yéppi waaru. Babor la daa tàngale suy attaaya, kë santi waaqan saayibul ataaya. Baraada buñ doore wurus ci xaalis, baraada buñ doore wurus ba xaalis, ak kaasi weer lay naane, loola laa gis. Ay mbàjji leen ak dari naar lay diile, tooguy fa tooki ngegenaay lay boole. Fa si pareeg baraaya ak baraada, baraagi moo ko njëkkaam mooy waada. Diglul ma wax la màggalug Daaru Salaam, nga xam ne mooy màggal gu wér duuna malaam. Ngir bis ba Bamba màggalee tukkeem ba, ngir bis ba Bamba màggalee tukkeem ba, la dal di féetewoo bisum ñibbeem ba. Keroog la nitu fan ca weeru kori wa, Njool Anta Njaay la xasu ànd ak fere ya. Bi bis la Siidi Anta Njaay di màggal Daaru Salaam, maa la ko wax maa mokkal. Man la ko taarix loo keroog màggal ga, ñibbi si gaanu fàtteloo woon dem ga.
Ñu ngi ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñi ngi doon topp ci Alxadimiya, di ñaanal sëriñ Abdou Khadir, Yàlla yàggal ko fi, ak sëriñ Abo ak mboolem njaboot gi, sëriñ Mor mi nga xam ne mooy xalifa maam Seex Anta, di ñaan suñu borom yàggal leen fi. Màggal gi nag, neen ko waxe woon léegi, samedi lay doon incha allah rabbi. Njàngam alxuraan mi la 7 talaata lañ koy tàmbali. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñu àndoon ki nekk ci caméra bi muy sëñ Mbàkke Mbegere. Ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen jox ndaje. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.